Moo ma jaaxal.
Réew mi man maay borom. Wala yéen xamu leen lool. Réew mi maa ko man maay borom.
Waaw.
Ne Ndeye Khady mii de, jàpp naa ne dese naa xam boppam, waaye jàpp naa ne des naa xam ci li mu nekk, waaye dese naa xam ci réew mi mu nekk.
Fi ma toog nii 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 nii, su ma jëloon sama téléphone kar président ne ko temps laa soxla, dama koy jox si xol bu sedd te kenn du yëg. Du man maay ñëw toog fii ne leen lii laa yor ak keneen ak keneen ku ko xoolal, ku ko gën a sori, ku ko gën a sori. Tey su ma ko woowoon tey ji, koo xam ne politique sax taxu kaa jóg, xamul sax luy politique, ne ko dama soxla temps, daf ma koy jox. Daa ko réew mi man maay borom.
Xam nga yéen nit ñi dañ leen xam ne pat ngeen war di lijjanti ku ngeen duulal. Dama bëgg ngeen régler seen pecc. Fii réew mi la, dañuy yërante. Dama bëgg ngeen régler mun leen denc seen lu ne weñ, bëgg ñoo fontoo tey suñu kaw te ay néew tëdd ngeen bëgg a gën ñëpp. Réew mi daa bari ñu feebar, ñuy lijjanti góor jigéen gi. Macky Sall ñuus ndeyam nekk fële États-Unis. Sénégal yëpp war a concentré wu ne ko doo bokk comme ñi mu ko waxee woon. Coono ji mu ñu teg, ñu teg ko te xam ne lu mu gañe fële suñu kaw lay nekk coono. Yow nga ñuus ndeyam génn naan yéen a ñuy jéem a fontoo yaak Ibrahima. Buñ leen joxee xaalis ngeen kattante ba mu jeex génnaat, du ngeen liggéey. C'est quoi le problème?
Moom it Ndeye Khady, yow nan lañ lay mayee 35 millions? Yàggul dara nga toogaat bay am problème war a faju jéeg yooyu. Ndeye Khady, man ne ku la yërëm laa, te xam naa ni sama vidéo yi nañ ko dagg yónnee la ko. Ku la yërëm laa, ku bëgg nga mucc laa, parce que jigéen nga.
Ndeye Khady Ndiaye, Maître El Hadji Diouf taxoon na fi ne booy xool jëkkër irresponsable, boo gisee jëkkër Ndeye Khady Ndiaye jàppal di Ibrahima Coulibaly. Maître El Hadji Diouf nag am na dégg suñu kaw. Ibrahima Coulibaly, jëkkër Ndeye Khady Ndiaye, lu ji njaag yow yaay njaag.
Fekkee am na kenn koo xamante ni war na koo mere wala mu war a jokkal bi baaraam, kooku mooy jëkkëram, parce que man doomu aadama yabuma yab koo xamante ni kat dina taxaw naan man sa doom ji juróo ko. Boo demee ba yegg fa ci waxtaan rek, prêter nga le flanc.
Mais may ñu ko rek di cliquer ci abonné ba lu xew ñu mën leen ci alerter, ñu yëg ko, bokk ci ñu koy teel a yëg. Kon nii nu mu tuuti tuuti xanaa ñu war a mën a romb 70 000, 80 000 wala sax 100 000 abonnés.
Jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, man Abdou Karim ci enregistré wu ma, aw may audio, fekkewu ma, waxuma, defuma, tinuma. Audio yi lañ jël sànni ko ci toile bi, ma koy déglu comme ñëpp. Jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye moo taxaw di wax ak booy Mollah Morgun ni ko doomu Ndeye Khady Ndiaye yi moom juru leen, Ousmane Sonko moo leen jur. Waxuma ko de, man du man, bu ma kenn jiñ lu ma deful, bu ma kenn wax loo xam ne waxuma ko. Tonton Ira ci boppam ni xale yi ba tey mënuñu dugg école, loolu ñaaw na.
Nag yaa ngi bëgg a ñaaw ci xale bi, jóge ci rôlu héroïne bëgg a nekk ci rôlu dóorkatu marto. Foog naa ne loolu lu ñaaw la ci sa der. Suñu sukkandikoo ci témoignage bi Mame Pathé def, doxalin bi nga am lu ñaaw la ak jéego boo mun ci def ci projet bi, da nga ko def pour wàccoo ak dëgg. Il faut que mbir yi leer.
Khady moom en personne moom moo ma wax ci làmmiñu boppam, Madiambal Diagne ñëw na sama kër. Moom Ndeye Khady en personne moo ma ko wax. Bi ngeen di dégg mbirum Sweet Beauté bi war a ubbiwaat, Madiambal a ñëw ba këram, mu gaare ci bunt bi, woo ko mu génn, mu nekk ak moom, mu di ko laaj ne ko loo am ci projet bi ci Ousmane, damaa bëgg nga jox ma ko ma ubbi laal la Sweet Beauté, jëndal la matériel 200 millions. Mooy 200 millions yi ngeen doon dégg. 200 millions loolu moo waral diggante Ndeye Khady ak Madiambal bi ngeen di dégg. Ma wax leen révélation boobu bis ni ko tey. Madiambal boo déggee mu ne bu mu dee yaakaar na ne Ndeye Khady am na dara, parce que manipulation Ndeye Khady ci ñëpp dugal na leen ci, parce que li ma yor lay wax. Fu mu nekk waa ñii nii, ñii nga xamante ni ñoom lay yaakaar ne Ndeye Khady yor na dara, ñooñu itam dina leen gàdd parce que yorul dara. Ousmane, damaa bëgg patriote yi dalal seen xel, lu toll ni tarfatul ay nii ci loo xam ne dañ ko koy xeebee, Ndeye Khady Ndiaye yoru ko.
Te man Ndeye Khady Ndiaye lu ko dugal ci lii mu def fii yëpp nii comme ça, kon ma ne man de musuma woon a xam ne wax dëgg day tox, musuma woon a xam ne day naan sàngara, ndek nit a lëndëm. Ma ne man est-ce que Mame Pathé du ma xoolaat sama toogaay, ndax man kii dig na ma fi lii ne ma dinaa la boole diw, joxuma ko, te bii du benn yoon bu ma ko def, est-ce que jotul ma bàyyi ko? Maa ko wax, ndax audio bi xam naa ne dina génn, ma assumé audio bi nag. Li ñuy wax naan bu mu génn, Mame Pathé Mbaye ci wax wax ju dansé ji.
Lan la si wax lu
Mooy li mu ne Ndeye Khady Ndiaye day tux, day naan sàngara, ak appel bi mu woo sëñ Cheikh Thioro, da koo enregistré waale. Appel bi Mame Pathé da koo enregistré.
Enregistré sëñ Cheikh Thioro.
Waaw, da koo enregistré waale moom Mame Pathé Mbaye. Appel bi mu woo renseignement généraux bi, Mame Pathé Mbaye da koo enregistré waale. Moo tax ñu naan audio bi bu génnee yuuxu dana jëf fuñ ko foogewul. Kon ma wax li ci biir audio bi balaa audio bee génn, pour man ma tallal samay loxo ne du ma ci dara. Man dañu ma ndax benn simple la rek.
Bu xamul dara.
Kon lii mooy audio bi.
Waaw, ñu utiliser woo ma.
Li nga wax nii yëpp.
Lii mooy audio bi. Ñu utiliser woo ma, nax ma. Am na ci nag leneen lu ci bokk, waaye loolu bugguma cee dugg, ndax damaa am jëmm joo xam ne bugguma luy taqal deram. Waaye Mame Pathé Mbaye am na lu mu ci wax, ci wax ju ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko. Waaye bugguma cee dugg. Waaw, ndax nag bu dul dara dama ko respecté moom président Ousmane Sonko. Mame Pathé nag lam ca jublu moom moo ko xam, xañ na la ma doon kàmbal la ko Yàlla faye, ndax Mame Pathé.
Président Ousmane Sonko am na fi askan woo xam ne famille boo xam ne lam leen defal, seeni ndey mënaluñ leen ko, seeni baay mënaluñ leen ko, seeni maam mënaluñ leen ko. Kon ñooñu buñ soppi ko def ko noonu di ko wax lu bon, ñëpp di ko dégg, lu ñu leen tuumaal ma gëmal leen ko. Kon nday toogaata sa ruq te bañ a yàq sa woyu doom, ndax àddina jaru ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Projet loo ci daj, bindoo livre pétrole, yow taxawoo benn ligne bindoo ko, yow xalaatoo, yow hésité woo, yow massifié woo, yow waxoo kenn lu dul dëgg ju am sa kër nga àtte. Ndey Xadi, jërëjëf, da ca doy. Jërëjëf dafa doy ci àtte dëgg. Boo bëggee am pay borom bi wala sa àjjana nga bëgg a yàq, wax dëgg ay bàmmeel suul nga wëlbatiku ne faw foog ñu weccee ko xaalis. Gis nga TikTok dalay jox xaalis ne la def ko ay fleur wala nga def ko nangam wala nga weccee ko xaalis, un des deux. Yàlla ay mbiram noonu la mel. Def nga lu baax, wax nga dëgg, mooy alxaqu. Nga muñ doyloo ma, ma fay la, wala nga bëgg askan wi fay la. Bu la askan wi fayee mooy sa jëxal na ma. Kon wutal fayku Yàlla, nga tiit ba mel ni sa ndey.
Yow boo nekkee nit war na la rus, dëgg la ngay déggante ak Mollah asantuma nga di waxtaan ak Mollah téléphone, nga dem ba wax Mollah yow juróo say doom, Ousmane Sonko moo leen jur. Yaa ñàkk fayda, yaa wayadi, yaa manqué, yaa xeebu, yaa ñàkk jom kim. Instant bi nag tuxu nga, gàddaay nga, dem nga fële si Espagne toog jàpp sa njàmbur. Jot na information nag, Ndeye Khady Ndiaye passeport diplomatique lañ ko jox, wóoruñu. Man de damay wax ne yow mérité nga lu ko raw, mais Ndeye Khady Ndiaye.
Non vraiment Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye nag yow Ndeye Khady Ndiaye yaa bëgg xaalis. Non vraiment Ndeye Khady Ndiaye bëgg nga xaalis nag. Yow jot nga sax 30 millions, xaw ma 32 millions sax. Ndeye Khady Ndiaye, bu dee xaalis ngay wut, Seydina Ousmane Sonko du joxe xaalis de. Ndeye Khady Ndiaye, Sénégal rek moo ko ñor, du joxe xaalis. Te yow Ndeye Khady Ndiaye, vraiment yow li ñuy wax ci Saloum Saloum maa ngi koy bëgg a gëm de. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yow sa jëkkër su ko moo laa tegalee dil, dugal ko ci pax, dugal ko ci ay wax ni ko sa doom yi Ousmane Sonko moo leen jur, ngeen baal ma ci kàddu bi, seen kayit yi sax Ousmane Sonko moo si nekk ba mu ñëw jàngi école. Yow Ndeye Khady Ndiaye, Mollah soo waxee loolu sa jëkkër, sa jëkkër sur l'instant war na réagir ni Mollah li nga wax noonu du ay wax, parce que yow loolu du sa ndam. Yow Ndeye Khady Ndiaye, loolu du sa ndam. Sa jëkkër taxaw ci internet di audio, ñu naan ko sa doom yi juróo leen, te yow nga séeg moom ay at yu yàgg, ñu naan ko sa doom yi juróo leen, moom mu taxaw mu war a weddi wax googu noonu, mu noppeek wax googu noonu, mu noppeek wax googu noonu, sa der yow la yàq. Yow sa der, yow sa jëkkër sa der yow la yàq, yàqul deru kenn, yàqul deru Ousmane Sonko, sa der yow la yàq. Non Ndeye Khady Ndiaye, yow vrai yow muusoo de. Ndeye Khady Ndiaye, xaalis jarul lii de. Bu dee da ngaa bëgg a dem ci ñoom Jomaay, ah demal si ñoom Jomaay, mais lii nga def nii moom sa jëkkër wax ak Mollah, d'accord, yaa ngi tagg patriote, yaa ngi naan patriote defuñu ma dara nangam nangam, waaye yow sa wax yàqu na. Ndeye Khady Ndiaye, yow sa wax yàqu na. Xaalis jarul lii, bàyyi leen xaalis, xaalis dañ leen dugal ci lu nekk. Soof ngeen trop ak bëgg ngeen xaalis.
Ndeye Khady Ndiaye, t'as été digne ci moment bu difficile bu mu gënoon méttee, nga dëggaloon sa bopp ba moo tax ñun patriote yi ñu am benn respect ci yow. Mais dama lay ñaan rek bul def naka su dul noonu ba respect boobu ñu dind ko. Il paraît que yaa ngi Espagne, du nga Europe. Jàppal ne Europe bi patriote ñoo fi nekk rek, te affection boobu ñu am ci yow Ndeye Fati, Ndeye Khady Ndiaye, bul foog ne ab faiblesse la su ñun, non, parce que képp koo xam ne da ngay woote patriote, ñun c'est une grande famille. Mais j'ai l'impression que ne yow xamoo loolu. Yow da nga foog ne yow yaa ñu moom, da nga foog da nga ñu mën a bëgg mën ñu manipuler ci affection boobu ñu am ci yow. Ci 2021 ni nga taxee woon nga bëgg foog ñu ko ba ñu téye en otage, loolu doxul Ndeye Khady, doxul de Ndeye Khady, ñun dépassé nañ loolu. Toi tu es quelqu'un ba nga xamante ne depuis 2021 saa yu foogee ne yow tu es passé à autre chose, foog nga ñëwaat ci réseaux sociaux yi andil Ndeye Khady, jàppal Ndeye Khady. Pour lan Ndeye Khady? Yow nga ne da nga bëgg président Ousmane Sonko, yow ak sa jëkkër yéen ngeen bëgg président Ousmane Sonko, ngeen dem di jël contact koo xamante ne day saaga président Ousmane Sonko, ngeen di jokkoo ak moom ba nga naan dégg naa sax si kàddu nga naan moom laa ko baax la. Kon yow Ndeye Khady bëggoo président Ousmane Sonko, xaw ma lan nga nar nag, xaw ma lan nga nar, parce que nga foog ne problème Adji Sarr boobu noonu taxawaay bu ñu ci am foog nga bëgg a téye Sénégalais en otage, surtout yenn responsable politique yi. Mën nga leen téye ñoom, mais président Ousmane Sonko mënoo ko téye tenir en otage. Heureusement boobu nga yónnee vidéo, xaw ma sa boroy ko boobu noonu ngay wax, yónnee ko vidéo président Ousmane Sonko tontu la, parce que dëgg-dëgg jàpp naa ne boo bëggoon jot président Ousmane Sonko doo ko bind message direct, xam ne am nga feneen fu ngay jaar, mais épreuve nga doon wut, épreuve. Président Ousmane Sonko boo gisee depuis boobu la ñu ko tegal ndigg sërëx mu ciy génn, parce que xam na fu muy teg tànkam, xam na ñu muy waxal. Depuis 2021 ba mu ñëwee sa salon, problème bi am, président Ousmane Sonko waxatul ak yow Ndeye Khady. Man gisuma sax fu mu jëlee dafay vidéo ba wax Ndeye Khady, parce que bëggul am ak yow benn contact ba suba ñi koy relier naan xoolal président Ousmane Sonko defal na lii Ndeye Khady. Mais yow day mel tamit yow muusoo, yow Ndeye Khady, sa jëkkër muusul wala yow muusoo yow tamit. Mais ñun sénégalais yi, ñun patriote, mënoo ñu dëpp, mënoo ñu tënga wëndeel de, xam na fu ñuy teg suñu tànk de. Xaw ma lan nga nar, mais dama lay wax maytu bu baax, demal liggéey, sa jëkkër na dem liggéey.
Wax dëgg Yàlla, man duma la Duma la attaqué, waaye danaa la wax ay dëgg. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla da ngaa yelloo ñu wax la dëgg, waaye yelloo woo ñu attaqué la, ndax fi ñu jaar ak yow démb, ñu jàpp ne ci ñun nga bokk, jàpp ne suñ jigéen nga aussi, te joué nga lu bëri ci projet bi, ci ay tentatives yoo xamante si nii jéem nañ ko ci yow pour nga jéem a dugal président Ousmane Sonko. Waaye Ndeye Khady, man damaa jàpp ne sax soppiku mi ngi jaare ci yenn fréquentation yi. Dafa am loo xamante si nii boo fa xasee àgg, dafa am yenn fréquentation yoo xamante si nii moom jërul di def. Ba pare dafa am ay erreurs yoo xam ne da nga koy def, muy di dugg ci xaalis, ndax sa wax li ci xaalis di génn dafa bari, te dañuy faral di wax ne xaalis saytaane la, xaalis saytaane la. Surtout wàllum natt ba ma ko fi njëkkee dégg ñu ne da nga koo organiser, wax dëgg.
Ah, Ndeye Khady day, Ndeye Khady day, bett nga Sénégalais yépp, ndax liñ la wax lépp ni yow yaa koy def, tuxu tux ak naan ak yeneen ya ca des. Ñu ni déetawaay yow ndekete kon boo màndee rek dugg commencé laaj xaalis, ku ne nga woo ko ba ci waa ji ñuy wax, xaw ma nu mu tuddati, moom it ñu ni moom it mi ngi ci mbir yi, ndax am na ci audio yi wax ju ñaaw ju mu waxal Ousmane Sonko. Ah, baax na ba mu sotti. Adama de wax na, Ndeye Khady wax na, xaw ma Pape Matar la tudd, xaw ma nu mu tuddati, wax na. Ndeye Khady wax na. Sa jëkkër ñu jàpp ko di ko tuumaal lu ne, sa jëkkër moom mu ne yàcc rek, puusul paasul, dóorul fayuwul. Moolaa dugal ngeen ko ci xeex bi, ñu taxaw nga ni Moolaa nee nga daa baax. Moolaa fu mu baaxe? Xanaa tey la baax. Moolaa mi wëlbatiku woon fii di créer ay image naan gis na ay yaramu neenu Sonko, créer affaire doxul, mu dikkaat ci combat bi, jékki-jékki tey wëlbatikuwaat di saaga Ousmane Sonko ak Diomaye. Moolaa moom nga ni baax na. Yow boo demee ba gis baaxu Mollah, ça veut dire que ni kon yow yaa ak Mollah yéen a yem wala yaa ko yées, ndax yow ci projet boo xam ne si yow defoo lu dul wax dëgg, wax dëgg ni Ousmane Sonko ñëw na sama bërëb liggéeyukaay, waaye bu mu dikkee fa muy toog lay toog, summi yëreem lay aj, du ko sax summi, ñu maasal ko doo mu dem. Wax dëgg, ci wax dëgg googu noonu li nga ci encaissé, kenn encaissé wu ko ci projet bi. Ousmane Sonko ci boppam, guide de la révolution sax encaissé wu ko ci projet bi, ndax moom encaissé wu ci dërëm. Yow nga encaissé ci ay plus d'une centaine de millions, ku nekk nga dóor ko mu nangu, ndax lan? Am fu la tegoon, nga dikk yàq loolu, wëlbatiku ñu jiiñ la caga ni yow sa jëkkër jurul say doom, nga nangu ko ndax défendre sa bopp, sa jëkkër génnul défendre la, nga nangu ko, nga nangu ni yow caga nga ko. Tey jii nga wëlbatikuwaat naan ba màndi, tox ba yéeg ni dangaa feebar ndax dangay bori te bori bi dafa ëpp. Nee nga yoo yaay ñu jox la ni la demal Maroc nga faju ji, jóge nga Maroc jàll nga Espagne, waxoo passeport diplomatique bi ñuy wax ni dañ la kaa jox, waxoo ndax moom moo tax nga mën a dem dikk de, waxoo ko de, yow ak sa njaboot. Waaye rek na nga fexe ba bañ a jàkkaarloo teg beneen patriote wala kenn nga koy woo naan ko lii ak laaw xar yi fii la dugg, Sambata Njaay ak golo gi am na geen. Ndax moom fi mu toll nii moom, Ousmane Sonko la ko la Cheikh Bara Ndiaye waxoon rek, loolu la daf koo wax rek, waaye ñun ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko Yàlla da koo bëgg, ndax Yàlla bu la bëggee bala mu laa dénk da ko lay raxasal ba mu set. Ndax tey jii bu fekkoon moom moo nekk président, ñu bëri ñu ko bañ wala ñu bëri ñu ko contre wala ñu bëri ñu koy xeex, ba tey jii du leen xam. Waaye tey jii fi mu toll nii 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 2029 des na, waaye Yàlla mi ngi leeral lépp. Képp koo xam ne war na mën a ànd ak moom liggéey, képp ku ko bëgg, képp ku ko bañ, ku ànd, maanaam lépp mi ngi leer. Te loolu di leer, xam nga lan lay permettre? Mooy raxas bi mu doon wax mu mën a yomb, ndax bu demee bay jël réew mi, amaana même bu dul set it, même bu dul set, mais danañ raxas à 90%. Te raxas boobu à 90% moom moo koy permettre tey jii mu mën a liggéey yóbbu réew mi ci condition yam ko bëggee ak nam ko bëggee. Waaye loolu moom Yàlla dana dogal ni yéen ñëpp da ngeen di toog na rek di seetaan, di am déception, di am gàcca. Waaw, parce que combat bi ci niveau bu mu mënti doon nag, que ce soit ci réseaux sociaux yi, ñu koy gérer ñu ngi koy gérer, ñu koy mëne ñu ngi koy mëne, boo wàccee si terrain bi ñu koy mëne ñu ngi koy mëne, parce que ñi gëm Pastef, ñi gëm patriote yi, ñi gëm Ousmane Sonko ba tey, lu waay wax Ñu dindi ko teg nee te moom dafa neex a layal ndax dafa set, ku set moo neex a layal, waaw. Kon nag yéen mënu leen koo salteel, loolu moom Yàlla dogal na ni mënu leen koo salteel. Jéem leen, wax leen, def leen lu leen neex, waaye mënu leen a fexe ba salteel ki nga xam si mooy Ousmane Sonko, ndax Yàllaa ko setal. Moom it mu nekk koo xam si gàcce ngaalaama, ndax mi ngi góorgóorlu ci lu baax, ci lu jub, ci jubbanti ak ci dox ci dëgg. Ba tey ji lu ko waaye waxalit, yow yaa wëlbatikuwaat di wax di dugal sa bopp, di wax di dugal sa bopp, di wax di dugal sa bopp, ba xam ne li nga doon wax yépp ay fen la. Nga taxaw fee, Sénégalais yépp xam ni yow mii kat ci ay caaxaan kese nga ne, te yéen ci ay caaxaan kese ngeen nekk. Maanaam dangaa duggoon ci ngir mi ndax affaire dëgg, waaye da nga ne wëlbatiku ne xaaral ma business ci, ndax kon jot naa cee ñam lii, jam naa cee ñam laa, ay mafia kàcc kàcc dafa nañ ma ay ket yooyu commencé millions yooyu di dugg, nga commencé di gën a xaabaabal, ay millions di gën a bëri, ak promesse yi la promettre ay 200 millions fii, 35 millions fii, cent nangam millions fii, yooyu yëpp tey ji nga dem ba mel nii nga mel, ndax accro nga ci xaalis, ndax da nga koy am facilement, mu yomb facilement, te su ay wax rek naan li ma yor ak li ma lii, léegi li nga yor teg ko, génnee ko. Ndax ba nga dalee wax ba léegi mosoo dégg Ousmane Sonko, mosoo koo woo mu wuyu la, mosoo wax ak moom, mosu leen a sax séq quoi que ce soit yéen ñaar. Léegi nag loolu rek jot doyoon na frustration pour nga génnee li nga am teg ko, ndax xam naa ne ñi lay promettre ay 200 millions, boo yoroon dara ñu jox la 1 milliard pour nga teg ko. Jamono yooyu nga xam si ñi ngi woon ca campagne ba avant Ousmane Sonko di jël di nekk au pouvoir. Mais nag tey jii ban dikk ba yéen le président Diomaye teg ko, le président Diomaye def ñu nim ñu def, nga yaakaar ne keneen danañu bett. Ñun gis nañ bu ne maanaam bu Diomaye bi rek, bu président Diomaye rek dèjà dafa tax kenn mënatuñoo bettati. Waaw, bu leen fàtte ngeen abonné wu, laal cloche de notification bi, mooy tax du ngeen ko raté incha Allah. Fii mooy Teranga 221.